Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy suivre bi ne Sahadatou Lak. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu xaq te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek chaque waxtu wi ñu amal jotaay yu paas nag ñu ànd ko suñuy kilifa tey suñuy jëriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ma leen fan gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool lool tabark. Te nag dana ko ànd rek kenn ci kilifa yi, ñu koy wax suñu Maam Mor Fall, Maam Mor Fall waa daara ji di ko wax Baye Fall. Mu ñëwoon ñu si tamit laab ak la ci aju, mu leeral ñu ko incha Allah.
Auzu billah, bismillah, wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare gannaaw bu ñu sant Yàlla ca na mu gën a waree, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ca na mu gën a sellee. Gannaaw loolu ñoo ngi jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ko ñaan mu yàgg fi lool tànn ak wér, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maam ju baax ja Seexul Xadiim, Yàlla may ko mu àggale ko ca na mu gën a matee. Gannaaw loolu ñooy ñaanal xalifa borom daaw Sëñ Basiru Anta Ñaŋ, moom it di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal borom daaw Yàlla may ko wér ak kàttan ba mu def ko ca na mu gën a sellee. Te it di ñaanal suñu sëriñ Sëriñ Modou Khary Mbacké mu yàgg fi lool tànn ak wér. Gannaaw loolu ñooñu ñaanal Sëriñ Abdourahmane Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool tànn ak wér, Yàlla may ko wér ak kàttan ba fépp fu mu bëgg àggalee xam-xam Yàlla may ko mu àggale ko ca na mu gën a sellee. Te it di ñaanal Sëñ Abo Gueye moom Sëñ Saliou mu yàgg fi lool tànn ak wér. Di ñaanal suñu jëwriñ Sëñ Abdou Lahad Ndiaye moom it mu yàgg fi lool tànn ak wér, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi Yàlla may ko wér ak kàttan mu def ko ca na mu gën a sellee. Ñu fas yéenee dem ci temu tay bi muy Maodo mu aju ci wàllum laab. Waaw, ñu tàmbalee ko ci inna taharata ladayna wajabat zikran wa sunnatan wa ijmaan sabat. Mu ni laab daa doon loo xam ni dafa war ci ñun waa Malik, nga xam ni Alxuraan tudd na ko. Waaw, nga xam ni qaala Allahu taala yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Tey sunna indi na ko. Waaw, nga xam ne hadiis yu bëri indi nañ ko, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Nga xam ni képp koo xam ne dafa bàyyi laab ci lu ngànt, kooku da ngay àtte fekk. Waaw, foofu am na ak teqale. Fekkee moom dafa wedd laab, da ngay àtte ki nga xam ne dafa wedd laab. Fekkente ne moom nag gëm na laab lu am na waaye tàyyel moo ko tey def, kooku da ngay jàppee ki nga xam ne da ngay àtte ki nga xamante ne moom da ngay àtte ki nga xam ne moom dafa tàyyee julli. Waaw, nga xam ne laab daa am. Waaw, isi salaatu laa tatimmu abada illa biha wujubuha xatan bada. Nga xam ne julli balaa mat laab da kaa jiitu. Ci loolu la nga xamee ni laab moom dafa doon lu war. Inna tahaarata tahaaratu hadas bila xilaafin wa tahaaratu xabas. Laab da nga def ñaari xaaj. Am na lu ñuy wax laabu xadas, am na lu ñuy wax laabu xabas. Laabu xadas nag mooy bu la jàppoo nga jàpp, fekkee sangu mooy sa farata nga sangu, fekkee tiim moo la war nga tiim. Laabu xabas mooy nga fexe ba sa yére bi nga tax sobe, sa yaram bi nga tax sobe, bërëb ba nga jullee bi nga tax sobe. Kenn ki nekk ñoom ñaar te mooy laabu xadas ak laabu xabas. Ndox mu laab tamana laabal lañ ko dindee. Ndox mu laab tamana laabal mooy ndox moo xam ni cof ka soppiwut, xet ga soppiwut, melo wa soppiwut, te daa loo xam ne mënees na koo moytu. Su fekkee ndox ma la ko soppi day loo xam ni laab na, su fekkee ndox ma la ko soppi day loo xam ni laab na, lu ci mel ni ataaya wala kafe wala suukar wala yu mel noonu, ne ko ndox ma Mën na ko jëfandikoo ci xeeti aada yi, waaye mën na ko jëfandikoo ci xeeti jaamu Yàlla yi. Fekkee ndox mi la ko sopp day ndoxam sobe la, ne ko ndox moom mën si ko jëfandikoo ci xeeti aada yi, te mën ko jëfandikoo ci xeeti jaamu Yàlla yi. Duñ ci mën mooy tuur wala ñu ko ay tool wala ñu ko jël ay bay maa koy jëfandikoo, fekkee dina indi benn gàllankoor. Qaala Allahu taala wa anzalna mina samaa'i maa'an tahuuran. Yàlla wax na ci Alxuraan ni wàcceen ci asamaan si ndox mu laab tama laabal. Niki noonu kazaalika maa'ul uyuuni wa maa'ul abaari wa maa'ul bahri, mu ni lu ci mel ni ndoxum siyaan yi ak ndoxum teen yi ak ndoxum géej yi ak ndoxum dex yi, ndox yi yëpp laab la, ndox mu laab la tama laabal. Fekkee nag ndox mi la ko soppi day loo xam ne dafa bàyyi ko ci saxukaay, nga xam ne ndox fa mu jógee foofu la soppi ko, nga xam ne fa mu jógee dafa am ban wala suuf ba ndox mi soppi, ne ko ndox ma tamit laab na te it mën naa laabal. Fekkee ndox ma nag dafa yàgg ci ab bërëb ba tax mu soppi, lu ci moom ay walax njaan wala ay mbaaraabal, ndox moom tamit laab na te it mën naa laabal. Mën na ko jëfee ci xeet aada yi te it mën na ko jëfandikoo ci xeet jaam Yàlla yi. Mu ne ndox mu néew bu ci sobe ci néew tàbbee, ndox mu néew mooy ndox moo xam ni dafa yem ci sangu wala maa yem ci jàpp. Ndox mu néew bi sobe ci néew tàbbee, nga xam ne da nga gis lu ci mel ni sàngara wala dee di ci tàbbi, waaw ba nga xoolee taxul maa soppi ci benn anam, nga xam ne cof ko soppiwut, xet ko soppiwut, melo soppiwut, muy ndox moom bu amee may ndox dañuy sib nga koy jëfandikoo. Waaye ne fekkee nag amoo may ndox duñ sib nga koy jëfandikoo. Waaw fekkee ne ndox ma dafa doon ndox mu bëri, ndox mu bëri mooy ndox moo xam ni ëpp na ci sangu wala ëpp na ci jàpp, ne ko ndox moom bu ci sobe si ñëw tàbbee nga xam ne taxul maa soppi ci benn anam, ndox moom duñ sib nga daa koy jëfandikoo. Ba tey ndox mu jëfandikoo ci jàpp wala cangaay, nga xam ne waa fekk fi jàpp nga kii dékku na, waaye taxul maa soppi ko ci benn anam, nga xam ne cof ko soppiwut, xet ko soppiwut, melo soppiwut, muy ndox moom tamit fekkee da nga am may ndox dañuy sib nga koy jëfandikoo, waaye fekkee amoo may ndox du nga sib. Ba tey am ndox bu nekkee fi bërëb te du ndox muy daw, lu ci mel ni ab déeg wala ab seetane wala ab buñuwaar, bu ca borom bakkan bu am dee tàbbee ba dee ca te soppi ko, sopp na nit ko as ca ndox ma tuur. Bu yaakaaree ni la ca nekkoon dañ na, loolu mu ngi takk ci kem rëyug loolu ak tuutam ak bëri ndox ma ak néewam. Waaw, mu kàllaf mu ne war na bu sobe taxee ci yaramam wala ay sëram wala bërëb ba muy jullee mu raxas ko. Qaala Seyxuna Ahmadu Bamba wax na ci Aljawhar Nafis ne isaa ta'ayyanat najaasatu xusil ta'abbudan bi mutlaqil maa'il mahal, laakin ma sabuhu man yaxalu in askar najaasatu yaajul. Mu ne fekkee sobe daa tax te ràññi ko, ràññi ko mooy xam nga fi sobe tàmbalee xam fu yem, ne comme ba day war nga ak raxas tay ndox mu la, ndox mu la. Waaw, ndox mu la mooy ndox moo xam ne meloo soppuwut, cof ko soppuwut, xet ga soppuwut, te daal loo xam ne mees na ko moytu. Waaw, fekkee ne sobe dafa tax ci malaan bi, mooy ay yéreem, nga xam ne moom day sikk sàkk ba am sobe tax na ma wala toq ma, ne comme boobaa bu dee yére day boole lépp daal di fóot, bu dee yaram ba mu boole lépp daal raxas, bu dee bërëb ba mu jëlee lu mel siyaag mu boole lépp daal di fóot. Wan na du waajibul isaa sakaka fii isaa bay naj si ba ndax def. Mais fekkee nag day sikkaat ba man sobe tax na wala toq ma, lu ci mel ni maa doom, lu ci mel ni maa doom ay fas ak ñu tuur ndox wala mbaam, muy sikkaat ba am ñii seen musaa ma soom fas wi soom wi tiis na ba dal, muy sikkaat ba am taq na wala toq ma, la gën a wóor mooy day as ndox daal di wis ci yére yi daal di bàyyi noonu. Wala yakun nadul irafi en li xas saka fii najaasati musib. Mais fekkee nag daa am lu ko takk, muy sikkaat ba xam lii sobe la wala sobe, lu ci mel maa dem ci wanag wa ba jënd ay yéem daal tooy, muy sikkaat ba xam lii sobe wala sobe, ne comme waa la gën a wóor day jàpp la gën a wóor mooy loolu ndox la, ndax yu mel noonu seetaan mooy def yu mel noonu, ndax day jax-jaxee sa xel mi, day jàpp la gën a wóor mooy ndox la.
Mu ñëw ci xuslul faridati wa muujibaatul xusli wa maa yata'allaqu bihi, yi war a sang farata ak la ci aju. Li war a sang farata ak ñeenti yëf la. Ba ci njëkk mooy ku amee janaba. Janaba moom da ngay def ñaari xaaj. Ba ci njëkk mooy mani wu jénn te ànd ak bànneex ba ka baaxoo jénn. Ñaareel mooy bopp muskal la saa bu demee ci kaneen wala leneen, moo xam loolu muy dund, moo xam dund, moo xam góor la wala jigéen la, lu mën doon rek sang farata war nga ko. Ñaareel mooy jigéen gu am deretu mbërëg ba mu dog, kooku tamit sang farata war na ko. Ñetteel mooy jigéen gu am deretu nifaas ba mu dog, kooku tamit sang farata war na ko. Mu ne jigéen bu fekkee dafa am doom, donte doom ja àndut benn tooy tooy, àndut benn deret, teewul tam moom sang farata war na ko. Ñeenteel mooy jullit faatu, fekkee sart dagane ci moom, kooku tamit day war ñàkk sangu. Ba tey bokk na ci liy aaye ku amee janaba du sañ a dugg ci jàkka, tey du sañ a jàng Alxuraan lu may benn laaya wala ñaari laaya ngir jubloo muslu. Waaw, lu ci mel ni fekkee daa am àtte bu muy àtte muy wane ni laaya ji ci laaya tegtale ni li may àtte, loolu may nañ ko. Xaala sayxuna Ahmadu Bamba illa ka ayatin wa ayatin li ka taawuzu bi xaamayni. Bari bokk na ci ni aay ku amee deetu mbërëg du sañ a julli, tey du sañ a wër kaaba, tey du sañ a laal Alxuraan, tey du sañ a woor kooru coobare wala kooru ngàtta, lu ñu ci mën doon du ko sañ. Tey du sañ a dugg jàkka, donte jàkka dafa nekk ci këram wala ci biir néegam, tey du ci sañ a dugg. Tey du sañ a jaar ci bunt bi génn jaar ci bunt bi, loolu lépp du ko sañ. Waaye nag deret ji bu dogee koor ga da koy fay, waaye julli ga du ko fay. Fekkee koo xam ne moom dafay jàng Alxuraan ragal ak faat, ragal ci moom ak faat, kooku may na ko may tey Alxuraan ci làmmiñam fekkee dafa ragal faat. Tey jigéen ko am deeti mbërëg boom kam du sañ a jotee moom, waaw, boom kam du sañ a jotee moom tàmbalee jumbax ba ci bët oom. Ba tey ku amee deeti nifaas li nga koy tere moo ko am deeti mbërëg ñoo bokk li ñu leen tere. Mbërëg day loo xam ni am doom waralu ko, ndax bu ko am doom waralee ñu di ko wax, ñu di ko woowee dereeti nifaas. Bu ko jàngoro woowee, bu ko jàngoro waralee ñu di ko wax dereeti jàngoro. Nga xam ne day loo xam ne Yàlla moo ko bindee nit, moo ko bindee jigéen bu tollee ci di ko gis, di ko gis. Bokk na ci ku am dereeti mbërëg ni may xamee ba xam deret ja feeñ na wala déet, day wut lu mel ab sagar dugal ci sawukaay bi, bu ko jénnee xool tëpp deret ci deret, moo xam ni waaw, moo xam ne laab na. Fekkee bokk itam ni nga xamee mooy ñooy nox lay doon, moo xaw mel ni noxu ciment. Waaw, nox moom tamit bu jénnee day tegtale ni moom laab na. Mu kàllaf mu ne war na bu defee li war a jàpp balaa julli wala mu laal Alxuraan mu jàpp. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlew ko ab saay-saay la bon, te bu ko tuubul bu dee sawara jëm te kenn du ko mën a faj. Mu ni yee xamante mooy firi njàpp ñaari xaaj la, am na ci yoo xam ay toj la, am na ci yoo xam ay sabab la. Yi nga xamante ne day toj njàpp moom yooyu da ngay def ñetti xaaj. Yi nga xamante ne day toj njàpp nag yooyu ñett yi day bàyyi ko ci sawukaay, te mooy masiyu ak wadiyu ak saw. Masiyu ndox la del mu weex te du far. Li sabab génn nag mooy góor di xalaat jigéen wala mu di ko xool ba ci bànneex, wala jigéen di xalaat góor wala mu di ko xool ba ci bànneex. Mu ni masiyu fu mu jëm ci moom day wax sawukaay ba fa mu saxee ba fa yem, te du jar muy raxasaale ñaari waa Yàlla ndegam topp ga. Yi nga xamante moo bàyyi ko, yi nga xamante moo bàyyi ko ci bunt suuf yooyu ñaar la, te mooy ñelewal ak xayta. Fekkee li muy génn day génn ci ak wér, fekkee ne ak wér wéru ko boo ma mu ni yi nga xamante ni day sabab toj njàpp, yi nga xamante day sabab toj njàpp ñeent la. Ka ci njëkk mooy xëm, ku jàpp na xëm ak njàpp toj na, ku jàpp na nelaw nelaw diis njàpp toj na, te it ku jàpp na màndi moo xam lu màndi dellu dagan ni ki soow wala màndi dellu araam ni ki sàngara, ba tey njàpp toj na. Ba noppi ku jàppoon dof, waaw, te it njàpp toj na. Te góor wala jigéen ku jàppoon na fóon moom ci bakkan, bu dee dajee julli bànneex njàpp toj na, bu dee julli bànneex tam ko njàpp toj na.
Bu dee jublu ko def waaye am na ko, bu dee jublu ko def waaye amu ko, njàppam tojut. Góor wala jigéen ku jàpp ba noppi fon moom nga fonu gimiñ, bu dee da ngay jublu bànneex njàpp toj na. Bu dee jublu ko def waaye am na ko njàpp toj na. Fonu gimiñ moom dañ kaa diisal lool ba nga xamante ne neen fekkee dañ laa bett daal di fon ci gimiñ sa njàpp toj na. Waaye jàppal ne wax ji gën a mooy fekkee jublu ko ci te amu ko ci sa njàpp toj. Muy jigéen bi jàpp noppi laal sagaar te laale ko ci biir sagar, te laale ko ci baam, ci biir baamam, lu nga ci baamam, am njàppam toj na. Waaye dañ cee wute, am ñu ni jigéen nu mën laale sagaar njàpp tojut, am na nu ko mën laale njàpp toj na. Waaye jàppal ne wax ji gën a wóor te mooy li sëñ bi indi ci ay jëfande bu jigéen bi ne baam la am njàppam doo ko toj. Ak góor dañ bi jàpp ba noppi laal sakaam te laal ko ci biir tenk yi wala pegg tenk yi wala biir baam wala pegg baam yi, moom it am njàppam toj na. Te ku jàpp nag di sikkaa moom man sama njàpp toj na wala tëjut, nekk ko tam njàpp toj na. Lu mel ne day koo xam ne moom am xelam day jax-jaxe, nga xam ne daanaka lu ci ëpp lu mu def day sikkaa moom defaa naa wala defu daal, ne kooku dañ koy jéggal. Bala ñoo dem ci lu ay ci wàllu tiim, ñu jàppale foofu ni koo xam ni ay yéem dafa tax sobe, nga xam ne moom amul lu mu ko dindee te amul ndox mu ko dindee, ne kooku bu ragalee waxtu raw ko, ne ko dañ naan ko jàppal nga julli. Fekkee dañ kaa digal nga jàppal julli nag, moom mu lànk naan damay xaar ba am ndox doo ko julli, bu ko waxtu rawee kooku am na bàkkaar bu rëy. Ak koo xam ne moom dafa rafle ba amul, koo xam ne dafa rafle ba amul lu suta ay xoolam, ne kooku may na ko mu war a julli noonu. Tiim nag ko bëgg a julli wala mu bëgg a jàng Alxuraan te amul am ndox, wala sax am na ndox waaye koo xam faj nee na ko boo jëfandikoo ndox mi tawat sàngam dal loon waaye dana dal, wala tawat sàngam dal loon dal na loon dal na la waaye dana gën a yokk, wala tawat sàngam dal na la waaye dana yéexe wër, mun loolu lépp kon day bàyyi ndox ma te tiim. Wala sax am nga ndox waaye boo ko jëfandikoo da nga ci loru, da nga loru ci naan, wala ab lu gàtt daa ci loru, loolu lépp da ngay bàyyi ndox ma te tiim. Wala sax am nga ndox waaye waxtu wi moo xat ba boo jëfandikoo ndox mi doo am lu mat rakka ci waxtu wi, loolu lépp da ngay bàyyi ndox ma te tiim. Ba tey ñu njëkk a wax ñaar ñi nga xamante ne ñoo sañ a tiimal lépp, nga xam ni amul farata ak sunna, nga xam ñoom ñaar nga xam ne ñoom moom sañ nañoo tiimal lépp. Mooy kuy tukki, tukki bu ko tax a ñàkk ndox, ak koo xam ne dafa tawat, tawat ju ko tee mën a jëfandikoo ndox, ñoom ñaar sañ nañoo tiimal lépp, moo xam farata la wala sunna la, luñ mën doon sañ nañ ko. Moo la suñu wax ci Aljawhar Nafis: wa mislul marid wal marida li kulli naafila aw farida. Mu ni koo xam ne moom dafa teew te am na wér, mu ni kooku farata mënta ñàkk lay sañ a tiimal, du sañ a tiimal naafile, te du sañ a tiim julli àjjuma, te du sañ a tiimal ab néew. Bu dee àjjuma moom foofu am na teqale, bu dee am na ndox mu leer ko ne ko bu ko jëfandikoo àjjuma gi daa ko raw, ne ko dinaa ko jëfandikoo ndox mi, àjjuma bu la rawee nga jël tisbaar. Waaye fekkee ne mu amul ndox, amul fenn fenn fu mu mën a jëlee, nga xam ne moom dafa ñàkk ndox, ne ko dinaa ko tiimal nga jël àjjuma. Akum néew ba ragalee mu soppi ko, ne kooku foofu tamit am na teqale. Bu dee koo xam ne tiim faataam mooy tiim, lu ci mën koo xam ne dafa tawat, nga xam ne faataam mooy tiim, ne kooku bu fa nekkee kooku moo ko sañ a tiimal. Te koo xam ne dafa am jàpp bu fa nekkee te moo kooku moo ko sañ a tiimal jullee ko. Bu dee ñoom ñëpp kenn nekk nga xam ne ragal na néew bi soppi ko, nga xam ne moom képp moo fi nekk te boo jullee mu soppi ko, ne kooku luñ mën la dañaa ko tiimal mu jullee néew bi. Li gën ci li nga tiimee mooy suuf wala loo xam ne bàyyi ko ci suuf te loxoom doomu aadama soppi ko, waaye lu demee ni ab bant wala mboob wala bépp gàncax buy bàyyi ko ci suuf wala bépp gàncax boo xam ne day bàyyi ko ci suuf, moom sañu suñu tiim. Ba tey bokk na ci liy firi njàpp, ba tey liy firi njàpp mooy firi tiim ba mu des nga am ndox njëkk ngay tàbbi te julli ga. Loolu la sëñ bi wax ci Aljawhar Nafis: illa yaday maa'i min qabli duxul laa ba'dahu kama bihi nasan nabi. Mun fekkee Da ngaa tiim dem bay julli nga amul ndox, mu leer ni la boo jëfandikoo ndox waxtu bi daan raw te doo ci am benn bàkkaar, ne ko bu baax dañ la bàyyi ndox nga tiim. Waaw, fekkee tey waxtu yaatu na nga dem bay julli tam ne goo julli nga amul ndox, ne ko lu mën doon dañ la bàyyi tiim bi te nga jàpp. Ba tey benn tiim tey nañ ko ci julli ñaari farata, tey nañ ko julli ñaari julli farata. Waaw, bu dee naaf moom sa nga yee julli ay naaf yu bëri ndegam yéene ko ci. Mu ne koo xam ne dafa tiim te fekk mu amee janaba, ne ko buy tiim da ci yéene wàlle janaba ji. Fekkee da ngaa bàyyi nga xam ne yéene wàllu ci janaba ja, ne ko bu baax bu jullee julli bi da baax, fekk julli woon na ja kon day war mën a baamu julli ga. Ba tey koo xam ni dafa jékki-jékki tiim, nga xam ni tiimam ba benn ngànt woolu ko, nga xam ni topp noflaay boppam moo ko tax di tiim, mu ni kooku tiimam boobu bu ëllëgee du ci jëlee lu dul sawara jahannama. Loolu la suñu wax ci aljahar nafif laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyaamati siwa jahannam. Xam ne kon ñaari yawal ko jotaay bi ba beneen yoon. Ja'alana Allahu min allazina taabat a'maaluhum wa sahhat abdaanuhum wa ahsana a'maaluhum wa daamu fi xidmati sayyidil xadim. Sabbatana Allahu ala hubbil xadim ma'a tiwaali ila xadim ila duxaali jannati aliya subhaanahu rabbil arshil wali ma sa'adil wala wa hanna yaari bi tuuli